Rek di ko jële ci Sëñ Atou Diagne, Yàlla ko Yàlla yërëm. Saa yoo yëgee ni sëriñ bi agsi na tey ci yow, nit làmp nga xool mu leer naññ ba nga gis fa dëgg yam, soo delloo seen kër fa saasa rek di nga yëg ni defal na la loo mënul sa bopp, defal na la sa ay mbokk mënul. Kon ñun li ñu jàpp mooy bu muriti sante Sëñ Tuubaa 10 yoon, ñun war nañ ko sant 50,000 yoon. Dañ leen a woo fii tey, ku yaakaar ni dañ laa woo ngir nga dimbal màggalu Tuubaa, ñu ngi koy xamal ni ko jéggal nañ ko. Ku yaakaar ni dañ laa woo ngir nga jàppaleen ci màggalu Sëriñ Tuubaa gii, jéggal nañ la. Bay woy na mbuus, gone dem nan, lépp mën nañ ko. Bu fekkee borom société bu la fekkoon nga doon sponsorisé yeneen xew-xew, dellu ca wala nga daw si dab murit ñu yóbbu la. Bu fekkoon commerçant nga woon daan dugal sa alal ci yeneen, fàttewuñ Sëñ Tuubaa, sëñ bi bett na la, feeñaan na ci gone yi ndaw. Màggal gi liñ ci war mën nañ ko. Soo dee boroomum réew wala ngay bitim réew, aada ji ak ndonoon Sëñ Tuubaa lii moo nu gënal lim ni ngere buggunu ko. Soo dee borom alal ñu du la ko tuddee, jàppal ni gaa yi jàppe nan la ki nga xam ni yaa gën a néew la si àdduna. Ndax kat sëriñ bi sàkku na kuréel goo xam yëgoo fu mu jaar, ndax loo xamul feneen ba sax doo ko xam. Mu toqi leen ci yu'minuuna bil xaybi hudan lil muttaqiin. Soo ubbee kaamil ba moom leen leen duggoon way jubli sooy luminaire de parole, loolu leen leen waxoon. Waaye ñoo leen raw fop, ñoo leen dàqale fop, ndax hudan lil muttaqiin ngir lan? Yu'minuuna bil xaybi, yaqin nga sonn nan, sonn nan ca lool. Ñun nag dañ koo ngëpp muy Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa waxee xafistuma zina anit dafaatiri, la ca topp di falaa takun an xidmati bi faatiri, suñ ko yaakaar suñ morom newle du ñuy gor. Barke Ahmadul Bamba, barke Xaadimu Rasul, barke bisu pénc, ku fi dikk yaakaar ni yaakaar na la ci màggalam gi, Yàlla Yàlla dimbali, yàgg nga yor jëmal foo xam.